Kilifa gi ñibbisi na, ñibbisi na ci dëkkam, ñibbisi ci këram, waaye nag ñibbisi na indi sérité. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Abdourahmane Nourou Darayni, namoon ngeen ko loolu, ay weer a ngi nii gisoo leen ko mu génn def sortie bu bees. Génnoon na réew mi, delluwaat ci réewu naar ya. Kilifa gu mag déplacé ko ngir xalwa bu mag bu mu doon def, def ko ci taatu ndox, def ko ci dëkku dëkk gu naat, def ko ci dëkk boo xamante ni bokkul ak dëkk bi mu juddoo. Looloo waral ngeen gëjoon koo gis, waaye alhamdulillah am na ndam ba ñibbisi, waaye ñibbisil na sénégalais lu yéeme yéeme. Góor gi ngeen gis tey jàkkaarloog moom, mosoo leen koo gis ak kaan, rawatina gii mu yor. Fu mu ko jëlee? Gan góor moo ko jox ci yoon wi? Ban kilifa la dajal mu jox ko yóbbal ngir askan wi ko yaakaar? Gis naa nag mu yor der wu ñu naan deru gaynde. Fu mu ko jëlee deru gaynde gan la ak lu der deroo, tey dinañ ci waxtaan. Ah, tey dama ragal ni émission bi narta yegg, ndax sëñ bi am na yóbbal goo xamante ni daf ko indil sénégalais yi, te nee na yàqamti woon naa ngeen jàkkaarloog yéen ba sénégalais yi dégg la ma leen di wax. Ma ne ko nag danga fay fekk ay information yoo xamante ni faaw nga waxtaan ci Ousmane Sonko, élection yi ñu jëm 2024, ana naka la ko mën a waajee, ana la ko naka la ko mën a gañee, ana naka la kan mooy gañe élection yi sax, nu muy waajee. Du ñàkk ñu waxtaan ci làmb Modou Lo digganteem ak Boy Niang. Am na lu tàmbalee feeñ ci wàllu mystique. Coow li dugg biir Pikine, ma ngay dugg biir Parcelles, te sëriñ bi am na baatin boo xamante ni lu ne war na ko mën a gis ci réew mi. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Abdourahmane Nourou Darayni mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir waxal bi arsida. Maa ngi nuyu mbokki Sénégal gépp, tabaarakallah, di nuyu mbokki àddina, di nuyu mbokki Dubaay, di nuyu mbokki Qatar, di nuyu itam mbokki Europe ak Amérique ak mboolem fu ab sénégalais wala mboolem foo xam ni ab Gambien nekk nga fa ci àddina rek di ñu déglu, ñoo ngi lay nuyu. Muhammadul Amin, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa gaay yi nga xam ne ñoom nga àndal yéen ñëpp, tabaarakallah, di leen safoo, di leen masawu fa ngeen jóge, sori na lool, tabaarakallah. Di delloo kàddu gi rek, incha allahu rabbi.
Jërëjëf sëriñ Abdourahmane. Li tax su may waxtaan ak yow saa su ne may tàmbalee ci wàllu seet, genn góor, genn kilifa laa ko mës a nangul mu def ko en direct, muy seetal ma ba wax ma loo xamante ni ñi ma xam dëgg nee nañ ma xam nga ni dëgg-dëgg sa waay gis na la muy sa jëmm ji. Looloo tax damay sawar ngir waxtaan ak yow ci seet. Xam naa sa dayoo ci loolu, ndax su ma demee ba jaaxle yow laay woo. Sëriñ bi, seet laa bëgg tey nga jëmbali ci jaam yi nga xam ne ñoo
Rabbi Muhammadul Amin, seet googu ngay wax, sunu borom moo nu ci dimbali, moo nu ci may ba tax ñu ciy def li ñu ciy def, ñëpp di ci teg bët. Ah, mu doon loo xamante seeti nii nag, ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Tey nag dinaa ci wax loo xam ni sax bëgguma ko woon di ko ci wax. Muhammadul Amin, dafa am lu ñuy wax listixaaratu ruuxaan yi, am lu ñuy wax listixaaratul jinne. Toll naa foo xam ne ci seet, nit ki su bëggee danaa ko jox sama mbir moo xam ne sama mbirum bopp la. Mu teg ko ci ngegenaayam, tëdd nelaw. Bu tëddee nelaw, mboolem loo xamante ni nii aju na ci ay mbiram ba mu juddoo ba ca fa ko suñ borom di moomee, dana ko gis ci biir nelaw yooyu. Fa tabaarakallah, muy lu doy waar loo xam ni bu la neexee tey booy ñibbi ma jox la ko, incha allahu booy tëdd nga gis ko. Mu doon nag loo xam ni li ko tax a yéeme mooy képp ko amul bopp mën nga saa sax jële, mën nga caa sax jële xel mu wëlbatiku wala nga dof ci marditali. Waaye bu fekkee ni sa bopp attan na ko te mu yitteel la, fa tabaarakallah, boo ko sole, boo ko defee ci sa ngeganaay nga tëdd, lépp lu aju ci say mbir ba nga xàmmee ba ni nga fiy jógee, lépp dina leer sa bopp ni midi. Muy seet goo xam ne siiti nii loolu rawxaanu ji, rawxaanu bi koy def bokkut ak sax yii ngay gis nit ñi di ko tudd ci télé bi. Ndax dafa am listixaaratu jinne, am listixaaratu rawxaan yi. Muy loo xam ni dinaa ko defal nit ki. Nit ki itam dinaa ko defal, fanaanoo ko, ngegenaayoo ay mbiram, bu ma xëyee wax ko ko. Dinaa ko jox itam bu fekkee ni boppam attal na ko, mu defal ko boppam. Bu weesoo loolu, dafa am seet goo xam ni maa ngi koy def ci tënk loxo. Xanaa googu moom siiw na. Boobu sa tur ak sa turu yaay rek laay soxla. Lépp loo xamante ni nii wax nga ma ko.
Maanaam baaluma la ko. Sa fotob loxo, sa tur ak sa tur waajur wu jigéen. Dinaa la wax ba wax la loo xamante si nii bu aajee ma tuddal la ay tur sax, Mouhamadul Amin, ma tuddal la ko. Ci seet googu nga xam ni sa foto loxo rek nga may jox. Lépp lu nekk ci doomu aadama bi, bu nit ki waxee turu yaayam ak turam ak turu waajuram bu góor, mu daal di fotob loxoom jox ma ko, Mouhamadul Amin, dinaa ko wax léppam fa tabaarakallah, li weesu ak lim toll ak li ñëwagut. Muy seet goo xam ne siit nii fi mu ne siiw naa ci, ñu bari xam nañ ma ci. Yow nag mat nga ci firnde, ndax toog nga ma toog ma seetal la en direct. Moo tax kon waxi seet fi mu ne dem bu doon lu ñuy dépassé, am na ci xam-xam dama la naan lu ma dépassé la. Waaye nag fa tabaarakallah gisuñu ko ñu ci man. Ndamu wuñ nag, dañuy sant suñ borom bu baax. Képp koo xam ne nag say mbir nërta leer ci sa bopp, Yàlla boo gis ci Abdourahman, wala Yàlla boo ko gisee tam, Yàlla bu mu la seetal. Ku say mbir nar a leer naññ nag, Mamadou Lamine, man bëgguma sax nit di ñëw ci man di seetlu di demaat feneen di seetluwaat. Client yi nga xam ne dañuy ñëw naan dañuy naan xamaguñu ki man ak dañuy làmb fu ne ak yooyu noonu, bu ma sañoon sax ñu làmb ba pare door a ñëw ci man. Ndax man sama seet bu ma la ko waxee benn mu arrangé la wala mu bañ laa arrangé, waaye nit mënu laa wax lu gën a dëgguwaat ginnaaw bi ma la waxee ba pare. Te bu ma la seetalee ba pare, mën naa laa garantil 5 at yoo xam ni jëratut ngay dem ci mbindeef naan ko seetal ma. Léeg-léeg nag ma wax la loo xam ni da nga wëriwaat keneen, keneen wax la lu jaxase sam xel, te wallaahi la ma la wax rek mooy dëgg.
Mais sëñ bi, tey dañ fay gis kan goo xamante ni daaw baaxeewuñu koo gis, ñu gis nga laxas ci lu weex tàll perkal la, xamuñ lu mu doon, nga gis doo ko nangoo sorele ak deru gaynde gi nga yor. Lan moo xew te mystique gi nii daawuñ ko gisee ak yow?
Waaye lii boo gisee tey ma génne ko, dafa am lu tax. Waaye nag génnewuma ko ngir wax ci. Lii aw ma ndigalal wax ci. Kaan gii nan yem ci xool ko, waaye wax ci dara lu ma ko du ma ko man. Tabaarakallah, indi naa tey yeneeni mbir yoo xam ni xam-xam may na ma ma waxtaan ci.
deru gaynde Deru gaynde.
Dama ci liggéey ndomba gu doy waar goo xam ni képp koo xam ni dangaa nekk ci ab bërëb bëgg faa jiite, bëgg faa jiite laa la wax de. Moo xam dangaa nekk ci ab palaas wala nga nekk ci ab bërëb bëgg ñu ràññee la lool, weg la lool. Xam nga lan mooy weg? Weg mooy nit ñi fonk la, teg la ca kaw te kenn du la yab. Moo xam da ngaa nekk ci kër, moo xam da ngaa nekk ci place, moo xam da ngaa nekk ci am réew wala da ngaa nekk ci ab bërëb, bëgg ñu weg la lool. Xam nga gaynde kenn yabu ko, ñëpp a ko weg. Nga bëgg bu ma la doon wax yaay doon buurub foofa ni gaynde doone buurub àll bi. Nga bëgg a të, xam nga gaynde moom fi mu ne kuy wut kuy rëb bi da nga fi teggi gaynde. Te tabaarakallah kum jub da nga ko won sa ginnaaw. Bu fekkee seeti ni bëgg nga nit ñi duñ la jëmee seeni lor, nga am kaaraange total, bëgg itam maanaam yilif lépp, nga xam ne yow da ngay tedd ci teraanga ngay dee. Boo ko bëggee maanaam ndomba gi may liggéey ci deru gaynde gii moo ci gën a gaaw. Mamadou Lamine, man samay mbir def léegi la gis léegi, insha allahu rabbi. Li ko waral mooy xam-xam da koo composé. Man samay mbir ci xam-xam bu wóor laa koy teg. Su ma neexoon du ma indi benn preuve ci li may wax, te ni ma koy waxee fa tabaarakallaahu noonu lay amee. Waaye kii mooy deru gaynde, bari ay ngëneel lool. Ba tey ki nga xam ni dafa yor faru rab wala mu nekk fenn ay mbiram tëju ba mu yaakaar ne ba mu découragé wu ci sëriñ wala mu découragé wu ci dundam, jàpp ni mënatut a baax, moo xam góor la moo xam jigéen la, liñ koy liggéeyal ci lii lañ koy liggéey. Am na ñoo xam ni ndomba gi laa leen ci defal, am ñoo xam ne maa ngi leen ciy defaral ab téere. Waaye kii Muhammadul Amin ku ko am day ràññeeku ba mel ni ab jant ci kaw asamaan si.
Waaye geneen téere goo xamante ni ndomba la sax ñuul kukk, bii bu weex la waaye bii bu ñuul la, mën naa ni sax ay séex lañ. Ndombal itam fonk nga ko fonkeel goo xamante ni te sëñ bi xamee wuñ la lu ñuul ak yooyu noonu, mais gii dong laa gis ci gàllaaj gu ñuul gooyo.
Lii nag mënumaa wax der bi, mënumaa wax der bi ma ko liggéeyee de. Fa tabaarakallah dama ci am ngàntul wax ko, waaye danaa wax ndomba gi li muy jariñ.
Ak ñaata gaaw?
Kii ku bëgg alal, ndomba gi Muhammadul Amin 21 gaw la moo nekk nii. Képp koo xamante ni alal moo ko tax a jóg, alal, képp koo xam ne alal la bëgg, bëgg bayre ñëpp di ko tudd, mu siiw lool fa tabaarakallah, fu mu jaar ñu ne ma nga nee. Ba noppi itam bëgg suñ borom dénk ko teraanga yoo xam ni tey bu fi bàyyi ko woon dañuy wax ni alalam kenn mënu koo xam. Ndomba gi moo lay arrangé.
Ndomba gi, Mouhamadul Amin, même bu dul bayre bi ma ci wax sax ak alal gi, lenn waroon naa tax ñu wut ko. Muy lan? Muy kaaraange. Lii boo ko takkee ci sa ndigg, nga nekk ci ab bërëb, ay aw ay war fa am, da ngay dem ba pare ay wi doog a ñëw. Foo nekk jàmm rek a fay am. Maanaam ndomba gi mooy ndomba goo xam ne Lamine, képp ku ko takk rek, boo koy takk ci sa sago nga koy takkee ci jàmm, te boo koy tekkiwaat ci sa sago nga koy tekkee. Xam nga loolu diggante bi jàmm rek nga fi am. Boo koy takk ci sa sago nga koy takkee, te boo koy tekkee itam maanaam ci sa sago nga koy tekkee. Dalay aar. Kii noon boo am yërëm naa ko. Alal kenn mënu la koo tee am. Kii boo ko takkee da ngay ama ama am ba nit ñi dañuy foog ni jinne moo lay jox, te sa alal lépp lu lew lay doon. Ba noppi dafa ànd ak kaaraange, kaaraange total. Bu la nit bettoon sax bëgg laa def aw ay sax wala musiba wala mu yóbbu saw tur ci sëriñ di la liggéey sax, du la mën a jàpp.
Mais dafa am liggéey boo xamante ni mi ngi fi, yeggagul ci uude ba, ëwaguñu ko, defaguñ ko nomba, defaguñ ko téere. Muy téere boo xamante ni bind nga ko ba mu yeggal, xaw ma dañ koy saraxal, xaw ma dañ koy suul, xaw ma dañ koy sëf, xaw ma luñ koy liggéey.
Dafa bari ñu koy laaj. Dafa bari ñu koy laaj. Muy téere bi nga xam ne ku ko takk nit mënu laa liggéey ci àddina ba jàpp la. Xam nga waxoon naa ko fi. Te ñu koy awee maanaam morso bu xonq. Bari na ñu ma koy laaj. Kii boo gisee awuma ko, mooy desu ko awee lii, desu ko awee lii. Xam-xam dafa mel ni caabi. Bu ëppee du tijji, bu yéesee du tijji. Kii morso bu xonq lañ koy awee. Te morso bu xonq bi nit ki ci boppam daf koo war a téye, am lu mu ci def ba pare door a jël pusa ñaw ko ci door koo takk. Moo tax nii rek nga ci mën a jote. Waaye Lamine, kii boo ko takkoon ci sa ndigg yow, nit na dem Niger, dem Gambie, dem Mali, dem fépp ci àddina, dem Inde. Waaye jéem laa liggéey. Boo ma joxoon benn, buñ la jéemee liggéey ba noppi gisuñu la, di nga bég bég mu toll ni di nga ñëwaat fii jox ma 10. Maanaam kii xam nga nit de lotto na ci tëb laal asamaan si. Boo ko takkee noonu ngay lottoo ci nit, maanaam liggéey la jàpp la. Waxoon naa la ni la bu yàgg am na ku ma doon noppaloo ab xale bu jigéen. Ni ma dem naa ci nangami sëriñ. Bi mu ñëwee ma xool ko ne ko kii dafa takk téere boo xam ni kenn mënu ko liggéey ba jàpp ko. Fa tabaarakallaa. Yàlla def fekk ndaw soosu muy wax damaa xamante woon ak yaayam ba yaayam indi woon ko fi ba jotoon ci lii. Ginnaaw bi laa ko ci dimbali ba suñ borom dimbali ko ci. Te lu ci ëpp ci ñaan ak waxtaan rek laa ko amalee ba mu am. Ndax téere bii ku ko xës a takk ci àddina, kenn mënu laa liggéey ba jàpp la. Du sixru muy njabar, du xalima, du jat, du saalaali, du waalaali, du jalaang, du jalang, du lu ñuul, du lu weex. Kooku da ngay të. Te ab téere bu la, téere bu ndaw la boo xam ne du sonal kenn. Waaye nag li ñu koy awee morso bu xonq la boo xam ne am na nu ko nit ki di defee ba noppi door ko ci aw. Loolu nag sañu ma ko wax. Waaye nag fa tabaarakallah, ku ci war a jot dina ci jot, ku ci warta jot du ci jot.
Da ngaa bàyyi woon wàllu nopp wala?
Déedéet, bàyyiwuma ko de. Waaye Boo gisee ma gëj cee wax, gëj koo def itam, mooy dafa bari ñoo xam ni dañ lay wax waxi nopp ba pare àq ja ca war duñ la ko jox.
ndax nga gëj cee wax?
Waaw, dañuy bëri koo xam day tëb fële rek ni la sama soxna si wala soxna si dama ko bëgg, wala ku ñëw ni la sama jëkkër wala góor gi damaa bëgg mu topp ma, te ba noppi àq ja ca war dëgg-dëgg du ko xam te du la ko wax te du la ko jox. Te nopp bokk ci xam-xam yi gën a jafe. Fa tabaarakallaa, man nag ma koy def ci tomb yi nga xam ne yàgg naa ko fee waxtaane. Ma noobal naa fi ay semaine bii ma nekk rek, noobal naa ci koo xam ne li ma limal ci sëriñ ni ma dem na fa. Tabaarakallaa, xam naa sax bi mu ñaanlu ci man da doon ñaanlu rek ngir doy gu ma ko doy, waaye amul woon confiance dëgg-dëgg. Bi Yàlla dogalee aajoom faju, moom liñ naan weddi weddi mu të da ngay bàyyi mu gis. Moom fi mu ne moo amal boppam résultat, moo amal boppam confiance. Moo tax bàyyiwuma ko. Waaye nag nit mënta muus ba ma noobal la te maanaam dëppoowuñu ci ay kaddu. Te man nag samay kaddu du dara lu may loo xamante si nii àqi liggéey bi nañ ko ko jox. Buñ ko ko joxee ba noppi rek, incha allahu rabbi sa aajo dina faju.
Li waral këlëf këlëf gi, li waral yéeg ko wàcc bi, li waral daw lu bari li, lenn la, mooy li ne ci moom rek lañu xam. Looloo waral fu mu ne ci réew mi wala sax ci bitim réew, bu ñu fa woowee dañ ko fay fekk. Jóge na voyage sonn, jóge na voyage réew mi namm ko, ñun itam ñu namm waxtaan ak moom, ñu ni ko lu mu guddi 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 dang ñu séen ci sa ëtt, lu mu sori sori dang ñu séen ci sa kër, ndax dañ laa soxla, askan wi la doon laaj. Yebbeegul sax ñu ni daras ci kanamam. Sëriñ bi, am na loo xamante ni nag du ñàkk ñu waxtaanee ko, ndax wàllum politique moo mel noonu. Ci sa ginnaaw Ousmane Sonko Jéem nañ koo boolewaat ci liste électorale yi nga xamante ni moom moo war a am 2024. Ousmane Sonko war a jot ci ay fiches parrainage am, war naa mën a bokk ci élection 2024 yi.
Waaw, mbirum Ousmane Sonko moom dina am lu ma la ci wax, Mouhamadul Amin, tey ñëpp dégg ko. Waaye am na lu ma bëggoon a wax itam ci suñ mbokk sénégalais yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew ak suñ mbokk gàmmee yi. Waxoon naa leen ni leen rawxaan bi nga xam ne moo yor seeni mbir fi mu ne nii may wax ak yow daa yëngu, te yëngu na yëngu gu am doole. Waaw, képp koo xam ni ab tukki kan nga, na nga baxel ci lii may wax. Buñ jógul ci seen bopp, ñoom ñooñu dinañ am lu leen naqari lool.
Nga jógee ci aéroport yi yàggul.
Bari na ci ñoo xamante ni seen soxna yin bàyyi ginnaaw dinañ ci am lu naqari buñ jógul ci seen bopp. Ñenn ñi seen liggéey foofa mën naa yàqu. Ñenn ñi këyit yi amoon gàllankoor mën na ci am. Te li ma lay wax ci kanam tuuti dinañ ko gis ku ci jógul ci sa bopp. Ñenn ñi itam dinañ am jafe-jafe foofa ba boo moytuwut toogoon Sénégal gii sax la ñu bëgg mu tëleen. Mboolem koo xam ni ab tukkikat nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, boo ko mënee na nga génne sa saddaxaatu rawxaan yi. Sa saraxu rawxaan na nga ko génne ci sa bis bi nga xam ne ci la sa biddiw di génn. Bu fekkee ne feeti dee xam nga ku ragal Yàlla, ku am xam-xam bi te naxu la, na nga dem ca moom mu dimbali la ci. Bu fekkee ne seet nii mënoo ko, noo mën a def ban xamal la ko, na nga ko def. Ndax fa tabaarakallaa ku naan la sangul sab taar la bëgg. Te nag suñ boroom, sëñ Fallu Mbàkke da daa wax ni kuy def ku ñëw nga ni du waaja, waaja dina ñëw borom la. Suñ borom kenn ku ne ak lim la may. Man Mouhamadul Amin mënuma lu may gis luy bëgg a ñëw ma wax leen ko. Nañ jóg ci seen bopp saahiran wa baatinan. Buñ ko deful de dinañ rëccu de, te dina fekk bay way mbuus. Loolu nga may laaj nag ci actualité réew mi.
Ousmane Sonko bi.
Man maa ngi dégg xew-xew yi. Fa tabaarakallah, liñ wax ci ate bu mujj bi ak itam liñ wax ni day bokk ak liñ wax ni du bokk. Ousmane Sonko 2017 laa njëkk a génne ci wax ci ay biram, te booba ab sëriñ mësagut a génne di wax ci moom dara. Ma waxoon ci moom lu baree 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 bari, xew-xew yu bari bët tege ci. Soo bu fekkee ni siifur ngeen sama émission yu njëkk yi di ngeen ko gis. Jamono jii nag wax ci moom daa yomb. Am na ci nag loo xam ni mbirum yoon la, dañ koy teg ci seen loxo. Bàyyee leen ko. Waaye ñun liñ xam ne maam ci lañ sañ a wax mooy nit la koo xam ne ñun ñoo ngi koy ñaanal. Sunu borom taxawu ko ci gépp wet. Fa tabaarakallah, ndax xol yi ci boppam ñoo ko jubloondoo. Muy koo xam ne seen yaakaar ci boppam la sénégalais yu baree bari am ci moom. Ñun itam suñ borom mi ngi won ci ay mbiram lu baree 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 bari. Lam ñu mas lam ñu wanoon ñu wax ko bu yàgg ba ba tey ci ay mbiram ba tey gisaguñ ñu virgule sensé ci. Waaye nag ñu bari dinañ am ci ay mbiram mbetteel. Waa xam nga loolu des na tuuti ci kanam, yàggatul ñu baree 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 bari Am mbetteel mu rëy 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 ci Sonko, te loolu maa la ko wax.
dinañ am lu leen bett. Nañu xaar na.
Waa nañu xaar bu baax, tabaarakallah.
2024.
2024 fa tabaarakallah. Bu ko defee nag Amadou Ba nag moom fa tabaarakallah, man xam nga du ma faral di chiffre politique.
Amadou Ba.
Xaw ma ci moom lu bari tamit. Waaye daal fa tabaarakallah, ku ne am nga droit woteel ko la neex. Waaw, waaye lépp na ànd ak jàmm ak sutura rek.
Surprise nar na am ci élection 2024.
Li ma mën a xam daal mooy mbirum Sonko moom ñu bari dinañ ci am mbetteel, te loolu maa la ko wax, noteel.
Mbirum làmb laa bëgg ñu waxtaanee ko tey. Modou Lo war naa bëreeg Boy Niang keroog face à face bi mel na ni mystique da cee feeñ, ndax xabtalu la affaire bi gën a nduru. Ñoom ñaar daal dem nañ ba mel ni sax luy xaw a jàppanteeg yooyu.
Waaw, làmb ji day, Mouhamadou Lamine jox ma mbubb moom. Xam
Ci de séeréer yi laa daan gis ñu koy yor moom.
Tey nag dinaa la indil xam-xam boo xam ni fa tabaarakallah, jël ko, moo nekk nii ngay seen. Maanaam lii mooy, xam nga lii ci mbër yu mag ya da nga daa gis ñu baree baree bari ñu koy sol. Xam lii mooy li nga xam ne si nii nit ki daf koy jiital. Kilifa yu mag yi ak ñu bëree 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 bëri ci ñi ko xam ci seenu col moom la ñuy jiital ba noppi doog cee teg dara. Lii mooy li nga xamante si nii mag ñi dañu daa waat ni dañ daa waat ci kaw taal ba taal bi fay, ñu waat ni lii ku nërta am kaaraange të naroo am alal të naroo doon ku ñuy tudd ci sam réew doo ko am. Mooy lii ngay seen. Maanaam dafay loo xamante nii képp koo xamante nii maanaam sa mbir dafa jolli, wala nga siiw, wala nga bëgg a siiw, wala nga bëgg a jolli yow ci sa jëmmi bopp, kii moo ci gaaw.
Looy jiital la nag ci sa biir yére da nga xamante ni looy sol da ciy tegu. Waaye fa tabaarakallah nii nga koy séene nii.
Mën na koo ñawal sur mesure ba mu doon souverainement.
Waaye mbër mu mag laa ko fii liggéeyal. Du ma wax tur wi nag. Te insha allahu rabbi dinaa la wax ci suuf mooy kan. Am na combat ci jamono jii ñu jub si. Te itam insha allahu rabbi ndam la moom la ko suñ borom di dénk bu neexee Yàlla. Xam nga Sénégal nag dafa xaw a naqare waxe. Ndax da ngay wax say wax ba noppi ñuy dagg ko monté ko def ay yëf. Waaye nag loolu teewul ñun xam-xam bi ñu suñ borom may ñu ñeme ci. Te mbir muñ xool ba gis ko, lan ca gis danañu ko wax.
Da ngaa baaxoo chaque émission nga defoon ay révélation, wax lu yéeme loo xamante dana xew ci réew mi. Révélation laa bëgg nga tëjee.
Révélation bi dinaa ci ñëw, waaye am na lu ma bëggoon a wax ci mbub mi ngay séen. Mbub mi képp koo xamante ni maanaam yaa ngi dox ci kaw suuf, boo ko mënee am na nga ko am. Ndax kaaraange gi ci nekk ak maanaam mucc gi ci nekk ak xéewal yi ci nekk, fa tabaarakallah, maanaam xawma ko man ci lu dul mbubb mi. Révélation yi nag mooy saraxu guro bi may joxe tey. Juróom-ñaari guro ci góor, juróom-ñaari guro ci góor, ñetti guro ci jigéen. Na ko ku ne def. Ndax gis naa ay mbir yoo xam ni fa tabaarakallah doy na waar lool. Kenn mënta wax lépp, waaye dinañ junju. Nañ ko def. Ku ko man na nga ko def, ku ko man ak sa njaboot na nga ko def. Boo ko mënul, na nga ko yéene yow kese, na nga ko def yéene waateel, yéene waaleel ci sa njaboot.
Guro yu xonq, guro yu weex.
Tabaarakallah, di nga gisaat itam, di nga diggaat xew-xew bu bette boo xam ni balaa yàgg dara dina siiw lool. Xew-xew bu siiw lool te bette lool. Fa tabaarakallah, du ma ci sori moom itam. Waaw, Mouhamadou Lamine. Réseaux sociaux yi ñi ci nekk, moo xam ci télé yi la, moo xam ci TikTok bi la, moo xam ci YouTube bi la. Nan wutiwaat gàllaaj. Gis naa jinne sayaatiin yi génn di ci solu ñu bari, rawatina jigéen ñi. Ñenn ñi mën nañ leen a indil ay feebar, wala muy indi ay xel yu jaxasoo, wala muy indi ay weerante yu méttee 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 méttee. Tabaarakallah, loolu itam luñ gis la. Buñ ko mënee nañ jógaat ci seen bopp ci wàllu kaaraange. Mouhamadou Lamine, li may gis lépp mënuma ko wax. Waaye li ma mën a xamal ñëpp mooy tey dinaa may secret boo xamante ni képp ku koy def saye boo nga xam ni di nga mucc. Mooy ayatul kursi yi, ku ko man na nga ko bind juróom-ñaari yoon. Nga jël juróom, boo ko bindee pare nga def ko ci ab paan ba nga xam ni mbind mi yebbi na ci ndox mi. Nga jël juróom-ñaari xali sawara nga dugal ko ci mu fay. Nga sangoo lépp. Te boo koy sangoo nag na nga wut lu mel ni ab siège wala ab banc wala mool bu mag nga taxaw ci. Boo sangoo ba noppi na nga jéggi ndox mi bu la ci dara laalaat. Loolu képp koo xam ne mën nga ko na nga ko def, ndax gis naa yëngu-yëngu yoo xam ni bu ñëwee ku mu fekk téendu woo woon bu dëgër dëgër, ah di nga ko topp de. Di nga ko topp, te loolu moom mar détail fa tabaarakallah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Ndax xëy na itam yitte yi bari na, liggéey bi itam bari na ci ñun lool. Te itam wax dëgg Yàlla sant nañu leen, gërëm nañu leen, ndax gis nañ yitte yi ak itam fa ngeen bawoo ni mu soree, amuñu seenu fay. Waaye maa ngi nuyu mboolem mbokki sénégalais yépp, ñi nga xam ne dañoo bëgg sëñ Abdourahmane di ko topp di ko bége, ñi nga xam ne ñoom lay jëflanteel ñëpp. Maa ngi dalal seen xel te xam ni kull koo xam ni mas nga maa jot téléphone wala nga woo ma, maa ngi ñaan sama borom faj sa mboolem aajo yépp. Ku sa aajo nërta faju, Yàlla boo woo sëñ Abdourahmane. Fa tabaarakallah, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñun de suñu xel dal na ba ñu ko gisaatee. Jàppoon nañu ni itam dafay des, jàppoon nañ ni du dikkaat, jàppoon nañ ni sax bu fa demee proposition yi nga xamante ni jot na koo dégg yépp dana tax mu toog. Waaye gannaaw yooyu yépp nee na fii moo ma gënal fu ne, dëkk bi ma ne moo ma gënal dëkk bu ne. Ñii may xëy di leen gis, ñii may xëy di ma dis seen aajo, ñii may xëy di leen fajal seen aajo, moo ma gis, moo ma gënal lu ne. Ca la ñu koy jaajëfal, jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.